Ñëpp di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di ñaan borom bi def jàmm ba jàngoroy coronavirus, waxuma la Sénégal waaye ci àddina fa mu nuyoo yëpp, mu daal di dakk, lii di ab ñàkk wala saafara feeñ ni mu gën a gaawee. Ñuy delluy ñaanal mbooloom sénégalais yi diaspora bi, fu ci waaye mën a ne, suñu borom defal jàmm, Yàlla bu mu laal benn doomu aadama, rawatina benn doomu Sénégal. Moom la ñuy waxtaanee jàngoro ji, ndax ndaje mu ci am ci kanam tuuti ca palais ba ci njiital président de la République ci wàllu matuwaay yi. Lan ngeen di xaar ci moomeem ndaje? Mënees na cee laawaale rek laaj beneen: lan ngeen def booba ak léegi ci wàllu comportement ak taxawaay ngir kon ni ñu ko waxee moytu sunu borom musal ñu ci jàngoro coronavirus? Ak ñun ci waxtaan wi ngeen mën a jokkoo ci 88 628 14 14.
Allo.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di nuyu waa RFM yëpp, personnel bépp maa ngi leen. Alaaji Mohamed Ndiaye mën naa football de.
Mohamed dara xamu ko. Xanaa da nga ko gëj a gis.
Ah, Mohamed de. Maa ko yar yëmbal de, ñaari kër a doxoon suñu diggante.
Ah, boobu football petit camp yooyu.
Sama dooma de, waaw, waaye am na yar de. Mag mu ko mosaan romb di dem daal, danger daal daanaa ko dégg buy football daal ba gis mag di jàll dana ne danger moom.
Ah waaw, loolu ab yar la.
Wallaay ab yar la moom, yaru moom. Loolu moom mën naa ko témoigner.
Macha Allah.
Di ko nuyu, di nuyu Ndoye Ba nag Aba, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak Babacar ak El Hadj Ndiogou Diène.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Ñu di ñaan nag waxtaan woowu ñuy waxtaan, Alaaji Assane, loolu nga ñaan yàlla na sa gémmiñ am barke Guèye.
Amin amin.
Yàlla na Yàlla saafara dëkk yi nga xam ne am na fa lépp, Yàlla saafara ko yemale ko fi.
Amin yaa rabbi.
Mu gent, mais li nga wax Alaaji Assane, civilisation. Na nit ñi civilisé. Lu ci bëri feebar yu ci bëri bëri bëri, Alaaji Assane, salte moo koy indi. Mbalit. Doo bale, doo tonni, doo raxasoog eau de Javel, doo def dara. Lu ci ëpp nag xaya di lay doon.
Dëgg la, baaxul.
Kon maa ngi wax population bi ñu jóg nag. Am na ci ñoo xam ne moom fekk na leen te moom duñu xëy mukk te balewuñ seeni kër, fobeere, raxas, du def yépp, dara du fa taq.
Dëgg la.
Waaye am na ci ñoo xam ne kër léeg-léeg, Alaaji Asan, nga dugg ci kër buñ la mayee ndox sax, barke Serigne Touba, doo bëgg naan.
Doo ko bëgg, dëgg la. Jërëjëf.
Waaw, kon nag na nit ñi service ca la, dégg.
Am na solo, jërëjëf Dieng.
Waa kay Guèye, nuyul ma ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu fàttalante rek ndax li nga xamante ni moo gane si àddina jaaxal ñëpp. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Alaaji Assane Gueye.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
As Thiam Kaolack.
Ah, sëñ As, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay.
Jërëjëf.
Vraiment di wax ne feebar bi moom, Yàlla Yàlla musal ñu ci.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla aar ñi ba ñun Afrique yëpp daal ñu bañ cee jot.
Amiin.
Ba ila Yàlla yemale ko fi mu yem. Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def loolu.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñëpp nañ bokk ñaan rek, parce que day am fu ñuy toll. Ñaan rek moo ci mën a génne doomu aadama. Waaye du ay pexe, du lenn. Kenn ku ne mën ngaa jël ay matuwaay. Waaye suñ borom moom boo ko ñaanee mu may la. Yàlla na Yàlla aaral ñu suñ continent bi, aar mboolem àdduna, mboolem jullit.
Jërëjëf.
Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def loolu.
Jërëjëf Thiam.
Ndax feebar la bu jaaxal ñëpp. Vraiment Yàlla na Yàlla delloo mboolem ñoo xam ne ñu ngi feebar seen sago.
Amiin waay.
Te ñu bàyyi xel ne àdduna bi day la toll foo xam ne Yàlla mooy wane boppam, Yàlla mooy yar jaam ñi. Il faut nit ñi delluwaat ci yu bëri. Waaw, doomi aadama dafa am yoon wuñ ko fàggal. Heure bu ko teggee rek dina gis leneen lu bokkut ak loolu. Yàlla na Yàlla yaral boppam.
Ok.
Yàlla na Yàlla aar feebar bi, Yàlla.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi jéggalu sëñ Thiam.
Fii ci Kaolack.
Waaw.
Ah, Mouhamed Ndiaye Rahma, taxawaayam rafet na lool.
Ah, alhamdulilah, jërëjëf Thiam. 88 628 14 14. Coronavirus gi la ñuy waxtaanee ak ndaje mi ci am ca palais ba ci kanam tuuti. Li ngeen di xaar benn ci moomem ndaje kilifa yi ci wàllu taxawaay ak matuwaay, waaye it fu ngeen toll yéen it ci wàllu changement comportement yi, ndax ñu ngi baxeel jàngoro ji. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, ñu ngi lay nuyu baax.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñoo ngi lay fay, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan sunu kaddu fekk askanu Sénégal yëpp ci jàmm.
Amiin.
Feebar bi nga xamante ne moom la rajo bi jël, ngeen jël ko def ko tem, yéen de yéen a ngi ci béy seeni waar, muy communication dafa baax ci wàllum santé.
Tey ji nga xamante ne moom la ñu war a dajee tey ji sa palais bi, maa ngi ñaan njiitu réew mi ak gouvernement bi yëpp ñuy impliqué si bu baax ku nga xamante ne moo nekkoon fii ministre bu yoroon affaire santé, muy koo xamante ne ba virus bu nga xamante ne duggoon na fii si réew mi, dugg ci Afrique, te bëri na si ay waaram, def si ay jéego ba nga xamante ne tey jii Yàlla saafara na mbir moom ba tey leneen la ñuy wax. Kon tey Awa Marie Coll, maa ngi koy ñaan ak ministre yi nga xamante ne ñoo yor loolu ak ñu nga xamante ne ñooy gouvernement bi, nañ ko si impliqué bu baax, mu jéem a seet nu mu waxtaane ak ñoom ak ñu nga xam ne ñoo nekk santé, ñu jéem a teg loo xamante ne ay dispositifs yoo xamante ne ak communication yoo xamante ne askan bi di ci mën a jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. 88 628 14 14.
Ñu fàttaliku mag ñu baax ñi fi jaaroo Sénégal yaay suñu réew.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku la El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant.
Jërëjëf.
Waaw, man de dama bëggoon intervenir rek ci problème coronavirus bi. Waaw, man li ñu ciy wax rek mooy ni première mesure bi ñu war jël mooy def prévention bu baax, parce que nit ñi dañu foog ni feebar bi fépp dëkk yëpp la mën dugg. Amul nit ku ñuul, amul nit ku weex, parce que feebar la rek boo xam ne ci àddina bi la nekk. Am na dëkk yu bare yoo xam ne dugg foon te dugg na fa. Ñun nag ci Sénégal noonu def attention, parce que ñun dañu pays boo xamee ne amuñu doole. Waaw.
Dëgg la.
Li lu war jëkk def mooy nanu def prévention, agent d'hygiène yi nanu jóg dugg ci gargote yi, restaurant yi yëpp. Waaw, nit ñi seen bopp. Premier kii bi prévention mooy biir kër yi.
Dëgg la.
Waaw. Toilette yi fépp foo xam ne roqo roqaan la salte nga fa nga dindi ko. Waaw.
Dëgg la.
Salte bi daal, loolu daal ñu éviter ko.
Moytu ko.
Éviter loo xamee ni dañu ko bi mooy yàpp yi ñuy jaay ci mbedd yi, restaurant yi, yooyu yëpp agent d'hygiène dem di ko seetaat. Lépp loo xamee ni kii la rek ñu def prévention.
Am na solo.
Waaw, parce que amuñu doole. Te bu duggee xam naa ne noonu ñaan Yàlla rek mu bañ ci dugg.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, loolu daal noonu ko ñaan.
Dëgg la.
Yàlla defal lu jàmm, moo gën nekk ci réseaux sociaux yi di wax loo xamee ni amul.
Dëgg la.
Lépp daal noonu ñaan Yàlla rek, Yàlla bañ ñu ko jox.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Loolu daal moom moo tax ñaan, maa ngi leen di nuyu di leen sant.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Jàngoro moom bu fu set am rek dina ci wàññi lu bari. Cet gi d'abord dafay baax ci environnement bi. Bu ñëwee bu ñëwagul nag, waaw, par anticipation rek. Kon ñu gën cee ba xel, tàmbalee ko ci sunu kër yi ba ci mbedd yi ak bépp bërëb bu ñuy dajaloo. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maa ngi woo parti politique yi nekk suñum réew, ñu diisoo, jokkoo, fexe yoon bu ñu jaar.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Moustapha Mbaye la 313.
Sëñ Moustapha, bisimilah.
Nga am fi benn soppe bu sant Ndiaye torop, bëgg la lool.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax waay Ndiaye.
Ndiaye fi kenkaayar nekk ci parcelle.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax Ndiaye.
Mais ku lay béggale saa su ma fa demee mu ne ma nuyuloo ma Pa Alaaji Assane, ma ne ko dina fi yoon nag moom dinaa la ko nuyu.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Di wax rek ne Alaaji Assane, sensibilisation lu am solo la. Surtout nag jamono jii ñu toll.
Dëgg la.
Alaaji Assane, da nga daan gis kër yi buñ masaan xëy rek mag ñi dañ daan bale. Kii bale ba fii, kii lay ba fii, ñu toll fii. Demal Cambérène. Ba léegi bàyyi wuñu yoon yooyu. Yàlla moo njëkk a bind set, dafa ne ana saafatu minal imaan yi, ja set dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nit dafa wër di jàng set, ñu tamal ko gone yi. Gone yi bu ñu ñëwaan ci kër dañ daan teg raxasu ci biir bunt bi, ñëpp raxasu, ñaari raxasu, kii raxasu fii, kii raxasu fii. Yooyu yëpp jàngal ko suñuy ndaw dafa am solo.
Dëgg la.
Alaaji Assane, mbalit mi tamit ñii koy buub ñu sàmmaat leen, wax leen ne leen mbalit kenn du ko delloo ci kër. Dañ koy far ba pare, suñ paree def seeni saaku dem jaayi ko, ñu dugalaat ko ci biir kër yi. Loolu ci la ban set la bokk.
Doy na waar.
Alaaji Assane, dafa am loo xamante ni il faut que sénégalais yi ñi nga xamante ne ñoo yor yenn wàll liggéey ñu leen di contrôler, di leen wax lii def baax na, lii bon na. Mais nit ki da nga koy former rek teg ko ci kii bi rek mu dem. Gis nga mbalit yi ngay kii yëpp ci biir kër gi lay delluwaat. Demal ci kër yi. Wala nga dem caaro yi gii fekk fa ñu teg ko fi di ko jaayaat ci palaat yi, ñu koy dugalaat ci biir kër yi. Est-ce que loolu dafa bokk ci set? Beneen bi ñu wérut, wóorut, parce que li fay indi yëpp day delluwaat ci ndaw ñi, te xale xamul loolu.
Wóorul sax.
Beneen bi mooy Alaaji Assane, ñi nga xamante ne tey ji ñooy docteurs yi ñuy génn ci dëkk bi Ci dem ci rajo yi, sensibiliser nit ñi, xamal leen ne leen lii nii la mën a indi, lii lii la mën a indi. Même ba ci hôpital yi, demal Alaaji Assane, da nga fay fekk yoo xamante ne dem naa barki dem ci benn hôpital, ma fekk ci mbalit bi ñu sànni fa yoo xamante ne, Alaaji Assane, loolu ñaaw na trop te salte na.
Doy na waar. Nit ñi kay moom mooy loolu, ñuy fàttalante rek, waaw.
Waaw, yal nañu Yàlla defal jàmm te def ko ci réew mi, def ko ci àdduna bi yëpp.
Amiin yaa amiin amiin. Wàllu set moom, milieu hôpital moom moo war a gën a set, waaw, ci ki yor hôpital bi, waaye ñun ñi fay dem ci wàllu comportement, ñi gunge malade yi, ñun ñëpp ñu ba ci xel rek. Ñu ngi ci téléphone bi ak madame Guèye.
Waaw,
sama soxna si ma fase, Ngone Ngom Guèye.
Non, yow yaay premier.
Man defe naa waa ministère de la santé nangu nañ la, waaye tey nag moom yow la ñuy déglu. Ginnaaw bi ñu nuyoo monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak toute son équipe, ñu ngi lay ziar bu baax, Ngone.
Aj ma lay ziar bu baax, yow kenn du la changé ci man. Sama waay nga.
Jërëjëf, jërëjëf Ngom.
Non, dama di xaar ma dugg pour remercier leen, parce que lii tam dafa bokk ci loo xamante ni dañ koy xaar ci presse bi. Gis nañ ni ku ci nekk tey jii, muy rajo wala muy télé, yaa ngi am sa émission, yaa ngi interpellé ministère wala ñi ci seen xam-xam màcc. Mais au delà de ça, genre thème yi, wax ak askan wi ci li nga xamante ni moom moo di comportement, yaa ngi koy wax, wàllu cet gi dafa am solo. Parce que tey lu ñu def def def, lu état def def, te xëy na nit ñi defuñu ci seen partition, résultat yi ñu bëgg duñ ko am. Te loo xam ne ñaanuñu ko Yàlla, bu ñëwee kenn xamul ku ci mucc. Kon ku ci nekk war nga ci mën a bay sa waar. Mais au delà de li ngay wax ci cet yi, man damay bëgg ñu bàyyi xel tamit xale yi, parce que xale xamul dara. Bu wàccee école, nga veiller à ce que mu raxasu. Bu muy demee foy ji ba ñëw, def na ay heure ci mbedd mi, xamoo ku mu nuyu, xamoo lu mu for, xamoo lu mu yëkkati. Yooyu yëpp nit ñi dañ ci war a gën a bàyyi xel tey jii, parce que bu xasee ba dugg ci kër gi, ni ñu koy waxee rek, xamuñu ci koo xamante ne dana ci dal wala doo xamante ni du ci dal. Bu weesoo loolu tam, ñeneen koy wax, nit ñi ñi ngi xaar ci état lu bari, mais état tam mi ngi xaar ci askan wi, parce que askan wi moo tax muy liggéey. Ni ma ko waxee rek, ku nekk foog tey jii ñu jàpp ci. Docteur yi tamit, gis naa ni ñu ngi leen di dégg, ku ci nekk ñu ngi leen di interpeller. Saa soo xamante ni rek woo nañu ci leen, dinañ taxaw incha Allah jox nit ñi information, parce que information bu baax moment yi da ci am solo. Bokk na ci l'Organisation mondiale de la santé jëkk wax wàllu désinformation. Xam nga sànq Aba mi ngi wax naan du dal nit ñu ñuul ñeeg yooyu yëpp dafay bokk ci yoo xamante ni xëy na bu ko ñenn ñi gëmee, mën naa tax ñu yàccaaral ni ah, nee nañ du dal nit ku ñuul. Rek yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni dañu di jubbanti xibaar yu baax. Loolu ngeen am rôle am solo boo xamante ni ñuy compter yi ba.
Ngone, ñu leeral en attendant nga déplacé wu tuuti, réseau bi neex. Dañuy leeral ni Aba dafa relever ñenn ñi koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi, mais man li ma gis, Ngone, mooy ci wàllu communication, service santé yi bu ñu ko gënee mën a yokk, ndax la nature a horreur du vide. Bu fekkee ni gars yi ñoom amul dara lu ne ci espace bi rek, day am ñeneen ñu jël espace bi di wax, ñoo xamante ni ñoom ci réseaux sociaux yi la ñuy wutee tur, ci la ñuy bëgg a exister. Am na ñoom dañuy créer sax seen propre télévision léegi, toog di wax, nekk journaliste ci saa si. Kon Ngoné, je disais, pour éviter que vide am ci nature bi, yéen da ngeen di gën a occuper espace bi, docteurs yi bien évidemment ak ñi xam, mu gën a law. Bu ko defee ñi xamul dinañ au fur et à mesure dinañ téye seen làmmiñ.
Loolu wax nga dëgg. En fait dama ne Aba ni mu ko waxee ci réseaux sociaux yi. Donc genre information yi ngay gis kenn tasaare ko, dégg nañ fi même ci ñoo xamante ni lii dina ko faj, bisaab, nu mu tuddati, limon gi buñ ko booleeg ndox mu tàng. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni prouvé guñu ko. Ba tax na li ñu fi jàppandigul mooy prévention bi moo am solo. Ba tax ku nekk war ci mën a taxaw. Ni nga ko waxee tamit, professionnel de la santé yi bari dañ leen di xaar ci ñoom. Ministère de la santé ci wàllu am na point focal boo xamante ni moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllu jokkoo. Ñu bari tey jii dégg nañ leen ci mbir mi, tàmbalee ko ci monsieur le ministre, directeur de cabinet bi nga xamante ni moom mooy porte parole, waaye it directeur de la prévention, ñi nga xamante ni ñoom ñooy professeur Seydi. Souvent damay dégg gars yi di wax temps wu Ebola, mais li ñuy fàtte mooy temps wu Ebola, ñi fi nekkoon ba léegi ñoom ñoo fi nekk. Boo ñëwee maladie professeur Seydi nga fay fekk.
C'est le même personnel,
Boo ñëwee direction de la prévention, docteur Ndiaye, ñoom docteur Boli nga fay fekk. Ñu yor wàllu surveillance, cellule alerte. Ça n'a pas changé. Ñi fi nekkoon démb yor seen xam-xam di jëm lu nekk pour mbir mi ñu karkaral ko. Ba tey jii ñoom ñoo fi nekk.
Maintenant il faut Ngoné, Il faut ñu koy gën a tojee noonu.
dalal ci xel.
Xam nga dafa am sekkee nag njaween yu fi ne, maanaam ndegam RFI sax moo am journal, ni ñu koy xeeti, Bi ñuy làkk ci français facile. Donc mbir yi du ñëpp rek nga naan teg buy bi ñu ne buya ngi, il faut nga toj ko ñu soog a gis doom ya. Foog nga leen ko expliquer.
Non, loolu dañ koy faral di wax parce que xam nga yenn saay xëy na bu ñuy communiquer ci ñenn ñi dañuy xaw a technique trop. Te dafay laaj benn moment boo xamante ni da ngay wàcc ci niveau ki ngay waxal. Ba tax na SNEIPS tam wàll woowu mi ngi ciy joué rôle bu am solo, service national d'éducation et d'information pour la santé. Ñi ngi woon ci école yi pour ay école de vie, wax ak xale yi. Maa ngi koy wax. Ñi ngi woon ci marché yi, ñi ngi woon ci gare routière yi. Parce que tey ji waruñu mën a bàyyi benn secteur. Mais pour ñu laal fépp, jaaree ko ci rajo yi dafay am solo. Parce que xëy na bu ñu nekkee ci marché bi tey jii ñu ngi rajo, ku nekk mi ngi ñuy déglu. Donc bu ci RFM jàppee, bu subaa i jàpp ci keneen ak keneen, yaakaar naa ni xeex bi bu ñu ko defee xeexu ñëpp, coronavirus bi mën naa bañ a dugg fii.
Ngoone, bu fi tudd waa i de.
Non, ñooñu tam samay patron la, ñun ñëpp samay nit ngeen.
Mais suñuy frère lañ, dama leen di sànni xeer noonu rek. Ngone Ngom Gueye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, soxna Ngone Ngom Gueye bu service communication ministère de la santé. Jërëjëf, am na ci solo. Lii nag mooy solo gi waxtaan wecci konte nit ñi tam, ginnaaw bu nu déggee ñu am ay nopp yuy dégg, ginnaaw bi nu dégloo ak doxalee toftalu ci, ndax loolu rek mooy njariñ gi nag. Xale yi, c'est important bu ñu leen sensibiliser ci niveau école yi, daara yi. Bu ko defee xam nga xale lu mu jàng rek da koy delloo ci kër ga. Ñoom seen bopp nañ dem ba jubbanti seeni waajur ci wàllu bul doxalee nii, yaay defal nii, parce que loolu lépp ci wàllu tàmm la rek, dafa am solo. Kuy ji daal jiwal ci gune. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, cheikh bi.
Ñoo ngi lay ziar te jégalu.
Waaw, doon yëkkati baat bi ah.
Laa wax, Italie laa nekkoon.
Waaw.
Bon, nekkoon naa fa avant feebar bi di xëy nii.
Da ngaa ne ci yoon.
Wante ah.
Da ngay ne ci yoon, doo taxaw benn place wala kii wala dafa leerul wax ji.
Waaw, d'accord, maa ngi droité.
Bul coupé de, ndax am na solo comme yaa ngi woon Italie.
Waaw, d'accord.
Ñu.
Voilà.
Voilà, acca.
Ma ne léegi. Li olof di.
Allo. C'est dommage. Mais tant mieux, parce que dawal moom àndul ak téléphoné, kon jàmm la, c'est le moindre mal, donte nag bëggoon nañu mu bañ a dog ba mu wax ñu la mu ca xam, moom mi dëkk ab diir Italie. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, émission bi laa bëgg a participer.
Waaw, yaa ngi en direct.
Allo.
Yaa ngi jàll ni en direct.
Waaw, ok.
Ñu ngi lay déglu. Soxna si. Waaw, da ngay bàyyi rajo bi nga wax ci téléphone bi rek, dégg nga, da ngay fay rajo bi.
Ok, non.
Allo.
Dafa ma jaaxal de. Kii la, moom laa nekk di woo nii.
Allo. Doy na war. Allo.
Allo.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, El Hadj, na nga def?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Guèye, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, man moom dama la doon baaxee benn mbir rek. Maa ngi dëkk fii Touba. Yacine Lay laa tudd. Kii ngay wax comme mara day taali mooy na ñëw.
Ok.
Mara de MC.
Mara de MC mooy, waaw, très bien, wax nga, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu laa la doon wax.
Macha Allah.
Olof yu bëri nag dañ naan mara day taali.
Macha Allah.
Mara de MC ngay wax.
Dëgg la, dëgg la, déformation wolof la. Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj Assane.
Waaw.
Vieux Ba Maka Toubé.
Ñu ngi lay ziar ba.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf, bisimilah.
Waaw, di woon wax rek ni comme conseil des ministres bi Macky Sall woote. Ngir affaire Ebola, affaire coronavirus bi. Waaw, ñun de li ñu fiy xaar mooy état bi jël ay matuwaay yu exemplaire. Waaw, yooyu daal lañ ci gën a xaar, El Hadj Assane.
Yu mel nan?
Ah.
Lu mel
comme yokkal doole institut de santé yi. Di leen gën a surveiller. Joxe ay matuwaay yu am solo ba pare di leen topp rek, di leen ñaax. Comme ñun suñu côté bi au niveau de Maka Toubé ñun.
Waaw.
El Hadj Assane, xam nga boo ñëwee ci village yi, àll yi dañu leen fiy tuur mbalit ak yooyu. Te bàyyi ma yi yëpp dañ fay nekk di wër di lekk.
Dëgg la.
Ñun fii à notre niveau moom organisé na benn set setal bu mag a mag a mag a mag. Parce que li ñuy wax naan corona bi ci ay bàyyi ma lay jógee, bàyyi ma lay jógee. Organisé na benn set setal bu mag a mag au niveau dëkk bi fii ngir ñu setal dëkk bi.
Dëgg, loolu moo am solo.
Pour rek yooyu daal, acte yooyu moo am solo.
Pour kar ko, prévention moo jik ku yorul.
Billaay Alaaji Assane, moo ëpp solo. Xam nga ñun Sénégal dañoo xamul prévention, mais moo ëpp solo fuuf fuuf, Alaaji Assane.
Jéem a kar rek incha Allah, waaw.
Di si remercier à passage nag suñu directeur Alioune Badara Diop. Moom nga xam ne bi ñuy programmé set setal yooyu, moo génnee oto jox ma carburant, jox ma ay brouette, ni ma demal jàpp si loolu si mën def leen.
Am na solo.
Di wane ni di ñu wax naan chaque fois, di ñu ñaax naan prévention moo ëpp solo.
Dëgg la.
Alaaji Assane, ñu ngi siy remercier nag suñu leader yëpp.
Jërëjëf waay ba.
Ñi siy jàpp cet beeg yëpp yëpp, ak di wax waa Ndar nag. Noonu def attention. Noonu ñoom ñoo fi dàq nuyoo, waa Ndar ñoo fi dàq nuyoo.
Jërëjëf vieux, jërëjëf, bàyyil tooñ.
Alaaji Assane, joxe loxo bi nga bàyyi te di wax asalaamaaleykum kese kese.
Mais merci. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
Alaaji Assane, naka yitte yi?
Alhamdulilah, kooku?
Man de ku la sopp laa.
Jërëjëf
waay. 10 at ak nangam sangam.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaye Yàlla daa def ni tey jii laay soog a woote ci rajo. Musuma woote ci rajo.
Jërëjëf.
Léegi-léegi nag pour bëgg laa gis sax ma romb ci rajo ba naa seen sa oto rek.
Ndeysaan, déedéet, del egsi nag, del ñëw. Il faut nga ñëw nag daal di yéeg ñu waxtaan.
Ndax xam nga kilifa mënoo ñëw di ko seet si te joxu la rendez-vous.
Man la yegsil rek, yegg yow daal boo jaaratee rek wooteel avant rek waaw. Fii moom RFM la, njaboot gi la. Aha.
Incha Allah, li gën a am solo ci nit mooy mag mu yaru. Ni ko maire bi waxee sànq, maanaam yow si Alaaji Assane nañ ko wax. Mag moo xamante ne bii gémmiñam du génne safaan, du wax lu bon. Bu ñaanee suñu borom nangul ko.
Ndeysaan.
Yow de suñu borom def na ni du man dong maay gone gu lay topp.
Jërëjëf waay.
Gone yu bare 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 ñu ngi lay topp.
Mën nañ xam tur bi wala nga da nga koy leb ba beneen?
Tur bi baal ma leb ko après ma wax la ko ci suuf.
Kontaan naa.
Su ma mënoon a am juste sa numéro.
Waaw, boo gardé ligne bi rek Ablaye jox la ko, Ablaye Diop.
Alaaji Assane, jërëjëf.
Mais kontaan naa, maa ngi lay gërëm di la sant. Xam naa léegi ma commencé nangu ay weexal ci kër gi ndax ma mun a ñaan ci ngay xam nag sénégalais yu bari soxla dañ may rang di ci bureau bi. Waaw, kon 11h laay tëju, midi ma génn, Ablaye commencé def ñaan ni waxuma weexalu Mbaye Fall ak Pape Diop ay 100 francs ki 200 nag, ku ci ne weexal bi ni mu toll noonu la sax ñaan di nangoo nag. Ku indi bal buy jam picc picc rek ngay rey de, ba ngeen wuti ay neexal ay weexal yu duun. Kaddu askan wi ak RFM 88 628 14 14. Réew mi la ñuy waxtaanee coronavirus. Ginnaaw ñaan yi, ginnaaw bi nu gërëmee sunu xalifa yu tedd yi ak mbooloom sëriñ su tedd si ci réew mi, ku nekk diine jëm mën a fare, ndax xam nañ ni ñoom moom xaarunu coronavirus, saa su ne ñu ngi ci ruq yi, gàddu per yi di ñaan ca ni ma koy waxee, ñooy jën yi tee réew mi. Macha Allah, yal na Yàlla yàggal seen i taxawaay. Mu des nag lii nu mën ak suñuy loxo, suñuy gët, suñu xalaat, moytu gi, fàggandiku fuñ ci toll. Réew mi ñu nu jiite, ñu nu daggal suñuy koppar ki impôt, naka lañ noppee ngir def ci moyens yi ba ñu mën a moytu jàngoro ji? Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar. Li des ci temps bi bariwul, damay gaaw tuuti. Waaw, damay wax rek ci par rapport ak prévention bi. Autorités yi bu ñuy commandé yenn matériel, dama gis ci Bourguiba bi benn vidéo. Ñu wane benn femme bu ñëw ci poubelle bi, mu ibbi dugal mbalit dem. Waa, geste bi baax na, mais dañuy commandé poubelle yi nga xam ne ak tànk lañ koy ibbee. Parce que li ngay ibbee loxo, keneen ñëw ibbi dugal la loxo, yow nga mën nga fay jële bu bari sax nga yóbbaale ko.
Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel. Lieu yi nga xam ne aussi nit ñi bari dañ fay dem. Am escalier, na nit ñi di moytu rampe escalier yi. Ku mën a jël escalier sans nga laal rampe.
Bañ a jafandu ci rampe yi, waaw.
Waaw, parce que yooyu yëpp ay nit dafay bàyyi dara nga ñëw yóbbu.
Macha Allah, très bien.
Beneen nag bi gën a am solo te ñun dañ ko ci sàggane mooy naan ataaya yi. Service boo dem am na kuy ataaya. Kaasu ataaya ku si yam naan. Ku si ñëw yam si naan dem. Hépatite baa ngi fi, tuberculose mi ngi fi. Corona mi ngi fi. Donc nañu moytu, nañu bàyyi xel ci comportement de tous les jours yi. Yenn yi ñu jéem ko soppi.
Très bien.
Waaw, surtout naan ataaya bi. Ataaya yi ku nekk ku yam rek naan kaas yóbbu, njaayee ni njóobee ni.
Dëgg la de. Looy proposé, ay kaas à jeter wala?
Waaw, kaas à jeter.
Waaw, xam naa gars yi bàyyi loo leen ataaya du yomb moom.
Ah, mais parce que aussi am na jamono aussi da ngay ànd ak moom.
Dëgg la de, dëgg la.
Mais njóobee ni njaayee ni fu ñu fekk ataaya naan. Ñëw fu ñu fekk ataaya rek naan teg. Keneen ñëw ñu xel li nga naan dem.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay sa tool aussi.
Dëgg la, maa la ko wax.
Waaw, jërëjëf.
Mais kontaan nañ ci contribution boobu, am na solo trop waaw. Nga Wax dëgg Yàlla, waaye tamit loo gis comportement mbalit bu ñuy ubbee tànkit nga xam ni say baaraam la ñu wax rek nga cof ko mu jóg nga dugal tëjaat, waaye boo ñëwee football ko xam nga nag aussi ku wax li wax la ca des. Ablaye, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Sène, Yàlla Yàlla nag ziar.
Di rafetlu liggéey bi.
Alhamdulilah.
Di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Ndengleer, Altu Ndàngal man Nduuf.
Ah, Ñu ngi leen di ziar bu baax ñoom ñëpp.
Jokkul ak Bawol gépp. Waaw, di wax sëñ boobu génn na ci dolli gaa yi sant Diouf, Ngom ak Fay ñëpp. Ñoom yi nga xam ne dara du leen romb.
Ah.
Di rafetloo ci liggéey bi, Alaaji Assane, vraiment di leen sant, di leen gërëm.
Merci.
Alaaji Assane, dafa am surtout nag benn point boo xam ne avant ngay ubbi débat bi souligné ko ci bu am solo. Mooy le fait que ñu koy bëgg a def farce. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Xam nga lu toll ni feebar dal ci askan te kenn xamul fu muy yem.
Dëgg la.
Ñu bëgg ko jël di ko def ay comédie ci Facebook beeg ay yu kenn xamul, vraiment rafetul.
Doy na waar.
Li gën yu mel noonu su jibee da ngay ñaan Yàlla mu saafarawu te yem fa. Parce que bu continuer rek kenn xamul fu muy yem.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nañu boole ñun ñëpp ñu ñaan. Suñu ñaanee Yàlla mun na, Yàlla rek moo xam gémmiñ ci am barke.
Dëgg la.
Mu yemale ko fa.
Dëgg la.
Parce que yu gën a métti yi amoon na fi. Ñu ñaan ba ñu ñaanee dafa saafarawu.
Mooy dakk, dëgg la.
Beneen bi ci des, da nga ciy dégg ay communication way tëj nañ jullit yi, def nañ nii jullit yi foofu, def nañ nangam. Loolu jarul sax commentaire, Alaaji Assane. Yàllaa gën a xam li war te mu ngi koy def. Kuy tooñ sa morom wala ngay def naka sudul noonu, Alaaji Assane moom bàyyil ci loxo Yàlla.
Dëgg la.
Dina ko saafara na mu waree.
Maa la ko wax de.
Mais li gën daal vraiment, parce que Alaaji Assane nag, nit même bu la defee lu bon, bu ko ñaanal lu bon.
Dëgg la.
Dama dégg benn waay mu ne maa ngi ñëpp, képp ku ma yéene lu bon, maa ngi lay ñaanal lu baax lu bari ba dootoo ma tal ba di ma yéene lu bon.
Ndeysaan.
Moo ëpp solo.
Mu am solo, jërëjëf.
Kon nañu ñaan jàmm ci réew mi vraiment, di rafetlu débat bi ak ni ñu koy organiser et tout.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla di la yóbbante gaa ñu bëri ngi may yóbbante, Alaaji Assane.
Ndeysaan, jërëjëf.
Parce que voix yi ba partout Sénégal nit ñi dañuy woote, Alaaji Assane, débat bi nangam, di expliquer, vraiment di leen remercier bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Merci Alaaji Assane.
Jërëjëf Sène, jërëjëf. Kaddu askan wi, Ablaye, tey moom dañuy continuer. Ah, responsabilité sociétale entreprise, wàllu wér-gu-yaram la ñuy wax. Juróomi publicité yi lay rëcc du dara. Tey moom wér-gu-yaram, ñu raxasu. Waaw, laxas yi nay ñor parce que na fi kër gi ñoo xam ne laxas rek la ñuy ndékkee, ñoom waa Njaga Sekk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi ziar.
Naa def waay.
Sant Yàlla bir.
Man de maa ngi tudd El Hadj Badara Mboup, di la woo fii ci Parcelles Assainies.
Ah, sëñ Mboup, ñu ngi ziar bu baax waay.
Di ñaan Yàlla, maa ngi am sama njaboot gu nekk Chine ca Guangzhou.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla sàmm leen ca feebar ba.
Amin, amin Mboup.
Di sàkku ñëpp ñaanal ma ci.
Amin, yal na Yàlla sàmm leen, sàmm Sénégal yëpp waay.
Waaye di wax ne ña foofa de, njaboot ko foofa. La muy metti metti ñoom la sama xel a gën a dal ci sama njaboot gi fii. Ndax fii may wax ak yow nii de, maa ku nekk ci nawetayam, ndox maa ngi sa buntu kër, mbedd maa ngi fees dell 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 dell. Te ku ne xam na nañ njaboot ci ndoxum poos bu mel nii ñu ciy dund, di ci lekk, di ci naan, di ko dugal ci biir kër yi. Vraiment lu ñu war a wax la.
Wóorul, dëgg la, dëgg la.
Ba tax na daal liñ naan bala ngaa lax jaay na nga lax lekk. Bala ñoo wax ci feebaru foofa, nañ wax ci sunu lii ñuy jox feebar fii. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg daal nga gis njaboot gu ñu feebar feebar yoo xam ne dëgg nga xam ne ndox mu bon mi leen ko
Mooy foos yi bal noonu.
Waaw, foos yi bal.
Foos yi toj ci yenn koñ yi, waaw, très bien.
Waaw, ci Parcelles Assainies unité 19.
Unité 19, d'accord.
Dell dell dell, te boo wootee ñu naan la ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Bu ñëwee sekkar ñu ñaari fan, ñetti fan mu del si waat. Dañoo war a seet ne tuyau yi pour partenaire population bi. Ñu defar ko. Loo xam ne depuis 15 ans ñu ngi koy dund.
Dëgg la.
Bu nekk. Dëgg Yàlla, lu ñu war a bàyyi xel la.
Dëgg la, incha Allah, xam naa kilifa yaa ngi lay déglu.
Waaw, baax na, loolu daal lañ doon.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf. Kon service yi yore wàllu assainissement ñu ba ci xel Parcelles Assainies unité 19, wax na dëgg, léeg-léeg tuyau yu toj, xet geek nu mu mën a jàllale jàngoro yow it du def lu may yokk ci xar mi karaw ni ko gën ay waxee, buñ ko mënee teel a fatt rek mooy li gën. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Assane, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, Gazou.
Ibrahima Jonga Gazou.
Sëñ Ibrahima, bisimilah.
Waa, di ziar bu baax xalif général des Layènes, El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, ak mboolem ku may déglu, di la wax Lay Maxtaar.
Jërëjëf.
Et jërëjëf El Hadj Assane, comme d'habitude ni ma koy waxee rek, fierté réew mi nga.
Da ngaa baax rek.
Wallahi, ndaxte dafa baax.
Da nga baax
Biñ ko waree def yàgg na. Sensibiliser nit ñi, wax prévention yi la nangam, mais yow yaa nga ca. Yàlla na la Yàlla suturaal, yàgg mbooleem ku ñuy déglu ak mbooleem waa RFM yooyu, waa TFM yi.
bokk lépp. Amiin, ñu bokk lépp.
ak Mbooleem rajo bu nekk Sénégal ak télé.
Jërëjëf waay.
Gërëm nañ leen ndax lii journaliste lii mooy métier am. Yéen da ngeen war a bokk contribuer ci mbiru réew mi ci anam yu rafet.
Dëgg la.
Et di jaajëfal bu baax le ministre de la santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, moom it ci liggéeyam. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, mu ngi ñu ma àndal yëpp. Dégg naa soxna si dugg sànq. Yaa ngi koy tooñ.
Ngoone.
Yooyu effectivement yooyu am solo.
Am na solo.
Alaaji Assane, gis nga mbiru feebar bi. Sida jaar na fi, Ebola jaar na fi, yeneen ak yeneen, te ñu ngi fi ba léegi. Feebar yi du jóg. Day gën a tar nag ndax mu jug jamono lan nekk. Et ñaan yi nga xamante ni sunu mag ñi def nan ka fi, ñu ngi ko war a saxal, di ko gën a saxal. Ndaxte mag ñi dañ daan gis balaa buy wàcc. Yàlla day wàccee balaam.
Dëgg la.
Balaa yi ñu ngi fi. Balaa nag bu wàccee, ñaan moo koy wax, ndax ñaan mooy ngàndaayu jullit. Te set dafa bokk ci jullit, an nazafatu min al iman. Mu ne set dafa bokk ci kenn jullit. Kon nit ki dafa war a set. Waaye prévention yi lenn la. Maa ngi waxtaan ak sama benn xarit italien. Docteur la, mi ngi fële ci Genova. Maa ngi koy woo y a de cela 3 jours. Bi ñu waxtaanee, ma ne ko: "Angela, mais yéen feebar nan la?" Mu ne ma: "Yii gazo, lâcher perdre mooy bàyyi li ngay wax wii kay fi mu nekk nii, ñun ñëpp dañu nekk dans le chaos." Mais ma ne ko: "Mais nu ñuy def?" Mu ne ma: "Da ngeen di wut masque. Di leen wut masque di ko def seeni kanam. Mën na la ci dimbali." Nee na kuy tucholi nga, boo dee tucholi nga jël sa loxo taf si, wala mu nekk ci masque bi, wala nga jël musuwaar def ko ci, ndax ki nga jàkkaarlool nga bañ a tucholi ci kawam. Nee na boo dee dox aussi, boo mënee jël gant, ay gant di ko sol. Di nuyoo, boo demee ba génn nga sànni ko ci poubelle, wala gant yoo xam ne ay plastique la nga def ko ci poubelle bi. Yeneen yi am na façon gant yi bari na. Donc yooyu prévention yu bari moo xam ka, mais Yàlla dafa musal Sénégal, El Hadj Assane, pour ma tëj, bàyyi ñeneen ñu wax. Mooy Sénégal, Yàlla daf leen musal, ndaxte tous les pays tropicaux, comme Sénégal pays tropical la, virus bi muy coronavirus bi moom du ko mën a attan ndaxte tàngoor yi fi nekk la. Loolu la ma wax. Ni ma yéen am ngeen chance, mais les pays limitrophes comme ay Nigéria yooyu.
Moom docteur la wala italien la nii rek?
Kon ñu ngi ñaan lii nga xam ne am na fi, ñaan yi Yàlla na gën a yokk te bu mu dal benn jullit.
D'accord, jërëjëf waay.
Ñëpp Yàlla dolli jàmm Sénégal.
Amiin.
Ñu gën a fagaru nag. Gën a fagaru.
Waay, surtout.
Te nanu set. Mi ngi ne ni surtout xale ndaw yi, man xale ndaw yi laa gën a ñeewante ndeysaan. Dañuy foofu nekk la ñuy dugg.
Dëgg la.
Seen i waajur yi nañ leen di xool set. Loolu daal moo doon kàddu Galsaan.
Am na solo.
Di la gën a sant, di leen fàttale appel bi, incha Allah 25 26 mars la.
Incha Allah.
Di ñaan Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci Yoff.
Incha Allah.
Baye Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg mu lay julli.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin. Ngi waajal at mu ne incha Allah rek ci kàttanu borom bi. RFM, groupe Futurs Médias ci boppam kenn du ko fa jiitu ci boobu appel. Naka noonu ziar général bi Tiwaawan, màggalu Poroxaan gi, c'est l'occasion ñu fàttali taalibe yëpp it ñu changer comportement yi, gën ci baxel ci li nga xamante ni mooy Ablaye tamit xel du jàpp fukk de bay jàpp ñaar. Voilà, d'ailleurs 9h07, ñu ngi jégalu ci vraiment ni ñu débordé, waaye solo yi ndaje mee ko laajoon. Ñuy gërëm ñëpp. Mu nekkoon kàddu askan wi, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm. Ñu gën a baxel nag comportement yi ci wàllu cet gi, rawatina jamono yi dajaloo ak rendez-vous religieux yi nga xamante ni lim naa ko sànq. Yàlla na Yàlla def jàmm ba foofee it benn gàllankoor bañ fa am. Ñu yendu ak jàmm.